Mbokk yi, gis naa ñaari soxna yu jàmbaare ci xeex bi. Yal na Yàlla taxawu leen. Mooy kii def leer gi ci kanam gi ak beneen soxna bi def avocat. Su ma jumul xamal tarixa, comprendre ngeen ko daal.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Seyda Fatima, loolu yonent bi wax.
Man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd.
Xam naa ne xadis bi ni ngeen ko mokkalee, mën nga ñu koo firil.
Yaa Aïcha mu ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na diine Yàlla ji, képp ku ci sos lu ci bokk, lañ la koy delloo.
Léegi ñu waxtaan. Su ma commandé woon benn article ci TikTok bi ni waa ji soo fi indee lu baaxul dama la koy delloo, lan nga ci mën a déggee? Mooy soo indee lu baax duma la ko delloo. Man ahdasa fi amrina hada ma laysa minhu fa huwa radd. Ku boole ci diina ji lu ci bokkul dañ la koy delloo. Mafhumul muxaalafa ci xadis bi mooy man ahdasa fi amrina hada ma huwa minhu fala yakunu alayhi radd. Képp ku sos ci diina ji lu ci bokk, kenn du la ko delloo.
Baynana wa baynakum al adillatu wal kutub.
Waa, defal ndànk rek si lay ñëw, waaye bu ëllëgee nag bul wax al adilla, na nga wax al adilla, dégg nga? Yow dangaa baax.
Waaw.
Waa Seyda Fatima, ba sufiyanke yi nekk ñu di woowee yonent bi nu mu leen neexee rek.
Ñu ngi jël yonent bi tuddee ko nu leen neex, def ko benn morceau di ko wooyee nu leen neex.
Déet nag, dañuy waxtaan, waaye waxtaan wax dëgg ca la. Est-ce que nekkul ni yéenay def loolu? Ndax man sufiyanke yi du ma dégg sax ñuy woowee yonent bi Muhammad. Ñoom li ñuy wax mooy sayyiduna Muhammad wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wala rasulullah. Te loolu Alquran daf koy tere, mooy Muhammad ji ngeen wax Muhammad tere na, Muhammad digle na, allahuma salli ala Muhammad. Te jeexalukaay suratu Nuur di nga fa fekk laa tajaalu duaa ar rasuli baynakum ka duaa baadikum baada. Bu leen woowee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam comme ni ngeen di woowantee yéen ci seen biir. Turu yonent bi, turu Muhammad, ñeenti yoon lañ ñëw ci Alquran, te ñetti yépp dafay ànd ak rasulullah. Demal Ali Imran, loo fay fekk? Wa ma Muhammadun illa rasulun. Nga dem suratul Ahzab, fekk fa ma kaana Muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulallah. Nga dem suratul Fatx, doo fay fekk Muhammadun rasulullah. Kon yonent bi kenn gënu koo woowee ci turam.
Waaw.
Seyda, boo paree na nga ñëwoon ci waa ahlu sunna, ñoom nuñ mel.
Quran ak sunna, ñi ci nekk ñëppay julli, ñi ci nekk ñëpp su wooru koor ñëwee, ku ci feebarul, amoo benn ngant, da ngay taxawee weer wi, ndax loolu la Yàlla wax.
Fu ko Yàlla wax?
Wa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayaamin uxar.
Taxawal ma leeralal la loolu. Ñaari aaya la. Aaya bi ca kaw muy ayyaaman maadudaat, fa man kaana minkum maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Aaya bi ci suufam muy chahru ramadan alladi, fa ngay fekk wa man kaana. Te wa man kaana nag boo ko waxee amatoo droit wax minkum de. Wa man kaana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayaamin uxar. Waxal ma dégg.
Wa man kaana minkum maridan aw ala safar fa iddatu min ayaamin uxar.
Nee naa la loolu lunge la. Fa man kaana minkum maridan, wa man kaana maridan aw ala safarin. Boo liggéey dee ko jàng. Yow sax kañ nga yegg si fii? Yow yaa ngi woon ci ijji bi. Bul tëb saar yi, bàyyil ba yegg foofu rek, dégg.
Waaw.
Waa Seyda Fatima, ba sufiyanke yi jëruñu mag ñi rek teg leen ci kaw yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Ay nit teg ci kaw yonent bi.
Ba menacé wuñ la.
Ne daan na la nag mii pat ku ci wax dee.
Ah, loolu moom doy na waar di, xanaa nga wax ko rek te dee.
Loolu moom dañ koy wax te dund.
Ah, yow ñeme nga li ngay wax de.
Ragaluñ ci dara bi iznillahi taala, ndax li tax lan yusiibanaa illa ma kataballahu lana huwa mawlana wa ala Allahi falyatawakkalil muminin.
Waxaatal jeexalukaay aaya bu ma dégg.
Wa ala Allahi falyatawakkalil muminin.
Déet, wa ala Allahi falyatawakkalil muminuun, du muminin de. Ba pare sax aaya bi daa mel ne dese naa mokk, ndax bi ngay wax ba ci digg bi dafa mel ne dangaa sëgg xool. Boo liggéey li nga répété nay mokk, dégg nga? Wa alallahi ji tamit ni nga ko waxee dese na maa neex, taq na suuf de, waxaat ko.
Wa ala Allahi.
Xoolal rek, wa alallahi la ñuy wax, dégg nga?
Waaw.
Seyda, dafa mel ne barki démb am na ku la woo de.
Barki dem benn xale bu jigéen mi ngi ma woo.
Nu mu tudd?
Benn xale bu jigéen.
Amul tur.
Benn xale bu jigéen.
Waa loolu garaawul, lum la doon doyee?
Lan la may doyee? Seyda, damay wirdi sàngam, waaye damay am envie di dem di njaaloo ji.
Ah, loolu doy na waar, ndax man wird li ma ci xam istigfaar, salaatu ala nabi, zikrullah, te yooyu yëpp mi ngi ci Alquran. Sallu, istaghfiru, nu mu tudd, uzkuru. Loolu doy na waar di. Ah, bu fekkente ni si tamit yaa kii créer histoire bi rek, bëgg waxtaan bi neex, ndax benn waaye benn soxna benn ndaw rek, loolu day xaw a doy waar. Sama diggante yow rek lay yem nag, kenn du ko yëg. Yaa ko créé.
Waaw.
Waaw, boo liggéey bu ko defati.
Bismillahi taala.
Xam naa nag maa ngi dugg sama ruq ba àllarba ak jàmm, waaye duma la fi bàyyi yow ak tonton bi ak yeneen uxti yi. Ñëw leen ci daara ji, bu ko defee ñu jàppalante rek, àdduna amul solo. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Asalaamaaleykum. Premièrement, dama lay remercier si le fait que yow sa jëmmi bopp nga confirmer que ne seen uxti yi jànguñu ba pare, elles se permettent d'ouvrir des groupes nan dañuy daawa. Deuxièmement, nga ne sufiyanke yi xamuñu hadis bu wér ak bu wérul, xamuñu tafsir alquran. Yow sa wax boobu rek, ça montre que ne yow kaar bi daf la fi bàyyi, parce que bu ngeen demee téere Sëriñ Tuubaa bi ñuy wax Tazawudu Sixaar, au vers 13 ci commentaire bi dans la version traduite, ñun suñu sëriñ daf ñu jàngal ñu jàng d'abord tawhid, teg ci fiqh, teg ci tasawuf. Bu ñu paree, ñu dem jàng bépp xam-xam buy tax ñu comprendre hadis ak alquran. Ba pare, boroom xam-xam xadis yi, bu ñu leen doon compter, 99% yëpp ay sufiyanke lañ ak ay ashariya. Bu dee lu jëm ci wàllu tafsir, boroom xam-xam sufiyanke yi dañu ragaloon borom bi subhaanahu wa taala, ba tax na ñoom ñemewuñu woon waxal Yàlla loo xamante ne si waxu ko. Wute na lool ak imam yi nga xamante ne dañuy dem toog seen kaw mimbaar di firi ay alquran boo xamante ne si yow xamoo ci ban contexte la ñëwee. Ba pare di jël ay aaya yoo xamante ne si borom bi daf ko wàcce woon pour yëfar yu mag yi, ku si mel ni Abu Lahab ak Pharaon, nga koy jagleel ay nit yoo xamante ne si ñoo ngi wax ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Te yow bëggoon naa nga wax ma si seen tafsirkat yi kan moo motal tous les critères pour tafsir ak kan nga xamante ne si boroom xam-xam yi nangu nañ ko. Troisièmement, nit sufiyanke yooyu ngay wax ñoo fi jàngale tawxiid bu set wicc, parce que selon yéen, borom bi subhaanahu wa taala dafa am ay tànk, am ay loxo, toog si asamaan si benn chaise. Fi may terminer ak yow mooy alquran moom sufiyanke yi ñoo ko moom, parce que ñun dañoo mokkal alquran. Boo demee Touba bii, ay soxna ñoo lay bindal alquran de A à Z, duñ ko xool. Pendant ce temps, yéen ana seeni uxti? Bu ngeen demee si livre bi, boroom xam-xam waxaabist yi ñoo leen ne seen adversaire bu leen wax si moom lu baax. Donc c'est logique que ni loolu yëpp mënoo leen ko gis.
Ñoo ngi leen di sant bu baax a baax ci seen taxawaay. La ñu ci gën a yitteel mooy xam-xam bi ak yar bi. Mënoon ngeen a indi pànk rek def ni waa boor bële muuru ba ne malaj ba kenn xamul looy nurool, nga lok saw làmmiñ di fen, yaakaar ne diine ji moom pànk dong la. Déedéet, yéen xam ngeen li ngeen di wax. Yal na leen Yàlla taxaw te dëgëral leen te kàttanal leen. Tey ñaan ku gis sama kàddu nga dooleel leen, ndax kuy wax xam-xam ci jamono bii ñoo ngi leen di jàngal. Gis naa ci, dinaa ci ñëw. Ku gis seen taxawaay ak yar bi ak xam-xam bi, loola da ngay sant Yàlla bu baax a baax a baax, xam ne ñii nii la sëriñ bi la sëriñ si yar, ñooñ lañ tàggat te lii lañ bëgg ci soxna. Ba Sëriñ Tuubaa di bind di digal di wax ne jawaabu soxna Penda Diop, di wax soxna Penda ak yam ca wax lépp, noona la ab soxna war a mel. Kon buñ gisee ku faggu xam-xam boobu ñëw toog ak ci tariixa bu mën a bokk nag, ñëw taxaw fas yéene jël yitteem ngir leeralal mbokk yi xamut, kooku dañ leen di sant te di leen dooleel, di leen jaajëfal. Ñu gis nag benn damdama laa ko mën a, kooku moom damdama laa ko tudde. Damdama mooy ki Abu Sufyaan luye woon ba leen yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee dogale ba mu yoree alali waa Xuraysh ja, te loolaa sabab xaswatu Badrin. Mooy ku mën a fen kam luye woon, nga xam ne ba mu demee daa njof kanam gi ngir bëgg a wax lu garaaw, daa njof kanam gi, tourné raxla gi, ne leen bu ngeen yeexee tuuti du ngeen fekk seen alal yi, yonent bi Muhammad dogale na ko. Kooku mooy damdam, ku mënoon a fen la woon, mooy ngóor soosu borom kanam gu jaxasoo gi. Waaye la ku déglu ay waxam da ngay gis muy minimiser, day mel ni ku minimiser jigéen daal, rawat na jigéen sufiyanke yi ci ñàkk ñi neex nañoo tontu ñoom, dama leen a yërëm. Yow xamoo lislaam. Ba yonente bi sallallahu alayhi wa sallam naan xuzu satra dinakum an haazil xumayra, Seydina Abu Bakr nanga fa woon, góor ñëpp a nga fa woon, góor ñëpp a nga fa woon, waaye dana leen fa ñukku ne leen jël leen seen genn wàllu diine ci ndaw su xong si, muy sayyidatuna Aïcha radiyallahu anha. Ki njëkk a jël bakkanam ci lislaam tamit, ci turu lislaam, kooku soxna la, jigéen. Ki yonent bi sallallahu alayhi wasallam mujjee dénkaane ñu fonk ko tamit jigéen la. Moom la waxoon ne ku ko teral Yàlla teral la, ku ko toroxal Yàlla toroxal la. Kon lislaam ji amul lu ci góor ëppalee jigéen lu dul ragal Yàlla, ndax góor ak jigéen ñooy am, ñoo tolloo ci jaamu Yàlla yi, lu dul la ca Yàlla cërale góor ak jigéen muy kilifteef. Arrijaalu qawwaamuuna ala nisaa. Waaye lan la ci Yàlla teg? Bi ma faddala allahu baadahum ala baad. Loolu wa anna al fadla bi yadillahi yuti ma yasha, zalika fadlullahi yuti ma yasha, yaxtasu bi rahmatihi ma yasha. Loolu ci coobare sunu borom la. Amul lu góor xam-xam, amul góor, amul jigéen.
Ku farlu rek te def ci sa yitte, da nga ca xam sa kem kattan. Te waat naa ne yow ñii ngay minimiser ñoo la ëpp xam-xam fuuf ci liñ mën a atte, ci li ñuy gis fuuf sax. Ñoo la gën a dégg arab, gën laa mën a wax wax ju leer, maxaarijul xuruf ñoo la ko gën a leerle, gën laa dégg xam-xam, gën laa xam hadis bu wér ak hadis bu wérul. Waaye dafa bokk ci méthode wahabis mooy xeebeel, mooy kum gis rek moom dalay xeeb. Moom ñëpp, moom kenn ku wuuteeg, rawatina na nga wuuteeg moom, ab jaahil la lay teg bu xamul dara, alors que la hawla wala quwwata illa billah. Waaye ñu ngi leen di jaajëfal daal, di leen sant te di leen gërëm te di leen encouragé, tey encouragé képp koo xamante ne nii da nga sosoo ci ab tarixa. Liñ lay digal bala nga tijji sa compte TikTok bii ne da ngay def lenn ci défendre lii, na nga ci jiital xam-xam akub yar. Fexeel ba xam la ngay wax, donte faatixa la, fexeel ba boo ko waxee bu ko kenn teggi, donte falaxeeg naasi la, fexeel ba boo ko waxee bu ko kenn dindi, donte benn xaddis la, fexeel ba boo ko waxee bu ko kenn dindi. Yaxfirullahu lana wa lakum wa li saa'iril muslimina, amin. Jërëjëfati Serigne Touba.
Abonné leen tey aimé, di partager, di participer, di envoyer ay cœur.